5M TV Sénégal.
Mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm. Mu mel ni taalibe Serigne Ousmane Sonko yaa ngay défendre Ousmane Sonko ak doole, ba képp koo xam ne nga génn rek di wax Ousmane Sonko ay kàddu yu ñaaw, wala képp kàddu Ousmane Sonko ñu koy tudd ci kàddu yu ñaaw rek, jàppal ne yow ma koy wax ak képp koo xam ne da nga koy wax ak fa nga koy waxee, jàppal ne yéen bañ nañ leen ba faaw. Parce que nag ñi nga xam ne ñoo bëgg Serigne Ousmane Sonko duñu benn, duñu ñaar, duñu ñett, duñu ñeent, am mbooloo lañu. Kon nag képp koo xam ne nga kaa bañ, jàppal ne yow mii yaa nekk ci danger, yow mii jàppal ne yow la ñu bañ. Mbooloo nag suñu maasee bëgg kenn nga bëgg koo bañ, jàppal ne yow la ñuy bañ ba faaw. Loolu nag nekk loo xam ne instant bi nag jamono ji mooy bës. Képp koo xam ne da ngaa bañ Ousmane Sonko, jàppal ne yow mii yaa ngi ci danger, yaa ngi ci loo xamul, ndax nit ñi dinañ la critiquer, dinañ la een. Képp koo xam ne daal day wax say wax rek, ñu kooku bu kenn wax ay waxam, ndax kooku nekkul ku baax. Ba tax jamono ji daal ñu ngi gis képp koo xam ne daal da nga ba tax jamono ji ñu ngi gis daal taalibe Serigne Ousmane Sonko yi daal ñu ngi défendre Ousmane Sonko bu baax, ak képp ko am da ngaa jege Ousmane Sonko, képp ku génn rek dal ci waa Pastef ak yenn ci yi nga xam daal dañoo bokk ci Pastef rek dina dal sa kaw. Loolu nag nekk loo xam ne instant bi nag mooy tendance jamono ji Sénégal. Voilà, kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal, ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf ci topp gi ak safoo gi ak ndamo ngi. Jaa ngeen jëf.
5M TV Sénégal.